Ngeen des ci même sillage boobu, Serigne Moustapha Sy Al Amine également, gis nga déclaration bu mu def. D'abord, bala ñoo wax ci appréciation ñenn ci waa Pastef yi, nan nga gisee déclaration bi aussi?
Déclaration bu mu war a def. Def ko fa mu ko war a defee, wax ak ña mu war a wax. Serigne Moustapha dafa am responsabilité bu nekk ci kawam, bu jéggi dayoo te diis. Responsabilité boobu nag dama koy tënk ci ila axiri dëhri ja Serigne Cheikh waxoon ci abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bihi cheykhan ila axiri dëhri. Serigne Cheikh dafa jaayanteeg way juram, muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Jaayante ba mu defal ko ci ay woy, ne ko fas yéene naa ko matal, di ko remplir ba ñuy tase ca kanamu Yàlla. Mais Serigne Moustapha, qui est Serigne Moustapha d'abord ngay wax? Doomu Serigne Abdoul Aziz Sy la Al Amin, juddu ci ëttu baayam, baayam gërëm ko. Serigne Abdoul Aziz, man sama nopp, gémmiñam mu ne ma: Moustapha mii day, sant naa ko, gërëm naa ko. Du moom dong laa jur. Sama doom yépp sant naa leen, gërëm naa leen. Waaye moom mii day laa xaaya. Xam nga loolu mooy raw na gaañ yi, parce que lu ko may nangu. Dañu def très attention. Moo tax ku naan ko da ngaa réew, yow yaa xamadi. Mu jàng fii ci Sénégal, def université, dem ba ci biir. Pour lii confirmer li ma lay wax, relation ak baayam. Te ba ku xam Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, xam ni moo yore woon kàddu kër gi, dund ak baayam 18 ans, nekk ci service su baayam ba baayam gërëm ko, muy Cheikh Al Khalifa Aboubacar Sy radiallahu taala anhu. Cheikh Al Khalifa ka mu gërëmoon moo taxawaat sukk jàkkaarloog Sëñ Moustapha ne ko: sant naa la, gërëm naa la, bu dul woon sër wala tubéy julli ñaaw. Sëñ Moustapha moom moo jàng ba dem ba nga xamante ni mënoon na def li moroomam yépp di def, dem bitim réew ñëw, waaye déedéet, dafa toog benn jamono gis ni baayam di doxale. Mu ne ko: papa daal, man ñeewant naa. Moom mooy wax sama nopp, man du ma ni diwa ma wax wala may wax ci xayaalaat. Ñeewant naa nii nga nekkee coono bi, il faut ma ñëw toog ci sa wet. Loolu moo arrêté njàngum sëñ Moussa. Sëñ Moussa magul ci doomu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin yi, am na ñu ko mag, waaye Yàlla mooy tànn ka ko neex, def ca moom la ko neex. Tey boo tuddee Tiwaawan xalifa bi, tudd keneen, da nga ci teg Serigne Moustapha. Loolu la Yàlla dogal biir Tiwaawan. Mosuta fanaan Ndakaaru.
Moom?
Waaw, mosuta fanaan Ndakaaru laa la wax. Guddi guddi Tiwaawan, xamul feneen. Mën naa la limal. Xam ko laa ko, dama ko xam. Gis nga Dakar gi ngay gis nii, dafa am Dakar 1, Dakar 2, Dakar 3, Dakar 4 ba Dakar 6. Man maa jiite Dakar 2 ci Koskas, man maa jiite Dakar 2 ci Muxtafina. Maak moom ñoo doon ànd ñuy installé Muxtafina. Bu tëddee ma tëdd, bu yeewoo ma yeewu, ma xam lu bari. Bi bàyyam di dem, balaa muy dem mu boole maak moom, ne ma ngir ngeen liggéeyal xadra bi. Boole wu maak moom ngir ñuy dem di dugg ak génn de, di dab ay nu ñu koy tuddee ti, di dab taalibe yi wala muqaddam yi, di dagg seeni poos. Du sëriñ boobu. Ku ko wax da ngay kàcc.
Am na ñu koy tuumaal loolu.
Ku ko wax da ngay kàcc. Kii konk laa wax ba ci mayaa bi mi wax ci tey ci suba. Waxul lu ma xam ba pare bëgg a taal kër Seydi Hadj Malick naan moom Moustarchid la. Lu fi indi Moustarchid la wax sa tooxi doona ba pare naan man Moustarchidine la. Loo ci jublu? Neer rek Ndar laa dëkk. Booy wax sayu ñaaw, da ngay wax sayu ñaaw, mais bu ci dugal waa Moustarchidine wala Moustarchidaat. Waxal sayu ñaaw ba pare wëlbatiku taxaw di joxe nit naan ko way, maanaam yaay lëjalu kër ga. Ah, Serigne Mbaye Sy Mansour de du ko wax. Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz de du wax ni Serigne Moustapha mooma la jël. Serigne Mansour mii nekk Sacré Cœur barki démb def fi gàmm, du wax mukk ne Serigne Moustapha mooma la jël. Kon moom wax jooju na seeti fu mu ko jële. Au contraire, moom la jubadi ak wax lu dul dëgg la jël. Xam nga fu mu ko teg? Ci poste boo xamante ni mu ngi ko gàlloo.
Moustapha du ay robinet lañ koy ubbil de. Ku ko ubbil robinet na wax.
Waaw, parce que wax nañ loolu la ñoom.
Ma ni Moustapha du ay robinet lañ koy ubbil. Man maa la ko wax, man Khalifa. Xam nga lu tax ma wax la ko? Ku fiy bay yore ay hectares, Moustapha la ëpp suuf. Xam nga fu suuf sa nekk? Boo dépassé Kaffrine, Bulal, nangami mille hectares la. Dañ fay bay gerte, di fa bay dugub, di fa bay ñambi, di fa bay ñebbe. Ku nekk xam na ni Tiwaawan dimanche gu jot ay kaar ñooy dajaloo dem di ziar. Laaju ñu dépense kenn, laaju wutuñu ko fenn. Moom moo koy génne ci loxoom comme na ko bàyyam daan génne, ànd ceeg kilifam muy Serigne Babacar Sy Al Amin. Pour wax la kan mooy sëñ Moustapha. Robinet lan mooy robinet? Robinet état, mais moom moo mag état. Njaboot gi mu yore moom mooy état. Xam nga lu tax mooy état? Njaboot gi mu yore boo ko seppee ci état, man njabootam la te maa ngi ànd ak état, maa ngi ànd ak gouvernement. Damay défendre Ousmane Sonko bu baax a baax, waaye cette fois-ci dañ ko tooñ. Te lii tax ma dëggal ni dañ ko tooñ, préfet woo na ko ci téléphone, ne ko gis naa vidéo bi, ñu ngi lay jéggalu, waaye lii yàqu nii ak lii ñu la yàqal danañ ko defaraat. Waaw, lañ ko yàqal mu tudd ko ba pare wax la nga xamante ni moom la sentir, moom lay dund. Ah, ka ayam neexoon ma nga Maroc, nga saaga ko ci ndey. Yow yaay kan? Nga ni dafa réew. Yow yaay kan? Ka ayam neexoon ma nga Maroc. Mais bu ko neexee wax loolu parce que loolu la gëm. Yow jàppal ni sak ay neex na parce que fal nañ la député Mayabé, yaa ngi jot say privilège. Mais jàppal ni yow waxal ci sa rajo wala nga xotti ko fu la neex ne sama ay neex na, ki ayam neex mu ngi fii, kooku kenn du la ci dindi. Réewum démocratie lañ nekk. Waaye ki ayam neex ma nga Maroc, nga ne ko doo ko fi waxe. Yaay kan? Yaay kan? Ak kan moo la jur ba duñ ko fi waxee?
Waaw, mais ñoom dañu jàpp ni dafa jël position, maanaam parce que nee na taalibe yi toogoon foofu amaana ñenn ñi ñi gouvernement bi la ñu àndal, ñenn ñi la ñu àndal.
Non, faut pas entrer dans des détails. Xam nga nit da ngay wax lu la wóor. Demul gànket te gisul ku dem gànket toog ci jotaay boobu ne wax ji ma doon wax métti na ma, wax ji mu doon wax métti na ma. Waaye ma ni la wax jooju ku mu métti, waaye màttal sa baaraam. Xamul lu tax?
Ndax?
Mais sama waay Moustapha dafa wax ci luñ ko yàqal ne xolam métti na. Xanaa muus kañ muus. Boo dàqee muus ba mu dugg ci salle bi, may ko espace bu mu rëcce. Waaye boo ko toppee ba mu sës, lan la lay def?
Da lay songu.
Waa préfet, ma ni dimanche tey la lan, lundi. Dimanche démb, préfet bind na ko message ne ko ñu ngi lay jéggalu. Kon Mayabé, looy rëy làmmiñ di wax? Looy wax? Yow ki ngay waxal du sa nawle.
Ah, mais du Mayabé kese, xëy na moom da cee gën a fës la rek.
Moom moo ci gën a nekk ku vulgaire ci ay wax, parce que moom la mu wax moom dafa tax ba pare di assumer nga ses responsabilités ak ses paroles. Bul xam la la cay fekk nag ci tontu, parce que wax day dem, wax dikk. Moustapha Sy bëggul jur ku mel ne yow. Moustapha Sy bëggul am baay wala nijaay wala mag ju mel ne yow. Xalaatu ko sax. Du ci xam-xam, du ci xaqiqa. Comme nee nga ci kër gi nga bokk, yaa nga dëkk Ndar. Affaire Moustarchid yi nga ciy dugg nag jaxase la ak bëgg naa fekk ak bëgg a féewale naan Moustarchid la. Mais loolu c'est sa vie privée la, jaru fa tudd. Moussa ba muy wax neewul man muxtafin la, neewul man koskaas la, da wax d'une manière générale. Kon bu ñuy waxati, gis nga lii di seet ci seen doye di mu ngi nii, li ñu ciy wax toujours seen arrogance, xaw ma arrogance la ñuy wax, xaw ma arrogant. Te loolu yorulum réew. Yow en tant que représentant du peuple, tey nga war a dégg kàddu yu dépassé sax nga taal sa oto. Te def na ko Jomaay. Ah, est-ce que xam nga ni def na ko Jomaay?
Si naka?
Xam nga dégg naa ko benn bis muy nettali Dem gu mu dem kër Jomaay, kër baayu Jomaay. Alxuraan ne la waatul buyuuta min abwaabihaa, kër balaa nga fay dugg na nga yëglu. Est-ce que ba muy dem kër baayu Jomaay, woo na Jomaay na ko damay dem sa kër baay?
Ah, mais nee na Diomaye yëg na ni demoon na fa.
Non, non, waxuma yëg na ni. Est-ce que woo na ko wala mu dem fa ne ko damaa bëgg a dem sa kër papa pour waxtaan ak moom ci lii ak lii ak lii? Loolu laay poser question. Bu ko defoon, Jomaay ne ko demal, kon la ca topp du ko wax ci biir télé. Mais defoo ko, jàpp sa délégation dem wax la ngay wax ba pare ñu jox président en tant que président de la République, te nga di sa kilifa la, ñu jottali ko li nga wax, nga dellu si war a dajeek moom, mu nuyu la, ngay ñaaw njort ci nam lu nuyoo naan daf ni ma grand rek. Boo jotee ci grand rek, santal Yàlla. Yow daf la waroon a convoqué ne la ku la dugal loo sama kër, ku la fa wax loo, ku la fa demloo, yaay kan?
Ah, mais lu ñu seq leen seen diggante, d'après li mu ko waxee, moom mooy magi Pastef.
Waaw, lu ñu Merci, merci, wax nga wax ji.
ñoo nekkoon impôt.
Wax nga wax ji. Lu ñu seq seen diggante na ko denc seen diggante, mais du ci plateau bi, du ci mbedd mi. Foofu lay waxee. Du ci mbedd mi, du ci mbedd mi.
Waru ko woon exposé quoi.
Ma ni la wax ja sax dafa àndut ak yar. En tant que président de la République, dem nga këram, demal, da ngay defar. Bu baaxee, alhamdulilah. Bu baaxul, nga dellusiwaat. Boo amee audience ak moom, nga ne ko: ah, dem naa sa gannaaw sa kër kat, joxoo ma ci ndigal, waaye lu baax moo ma fa yóbbu woon. Wala nga bind ko ko wax ko. Mais Diomaye, c'est le président de la République. Bu mu ko xooleeti ku ma daan toogandool ci benn salle di defandoo moom réunion, déedéet. C'est le gardien de la nation, gardien de la constitution. Cër bi Yàllaa ko ko jox, jaarale ko ci loxo président Ousmane Sonko. Dañuy wax.
Noonu, mais est-ce que nekkul Maroc bu ñu ci tudd, borom Maroc bu ñu ci tudd, ñenn ñi de Macky Sall, xam nga Macky Sall ba léegi saa ñu tuddee turam.
Borom Maroc.
Waay.
Mais su ko neexee ni ña aye ña am ngan gu neex. Du noonu na ko waxee.
Waaw.
Ña nga, mais dañ koy tere wax. Waaye sëñ bi, yow tamit nag wax ma leneen nag, ndax dañuy tere ci réew mi ne Macky Sall la ganam neex. Yow bu Macky Sall ganam neexul, loo cee tonto? Ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Man waxuma ne Macky Sall ganam a neex. Waaw, yow nee na lu tudduma kenn, saagawuma kenn. Waaw, léegi tuddul kenn, saagawul kenn, nga joxar bi ko ba joxar bi ay biir néegam ak ay waajuram. Loolu mooy Pastef. Loolu mooy magu Pastef. Góor ga ca assemblée de, moroomu nawleem boobu, nu mu tuddati? Góor gu mag gi, damay fàtte turam.
Suñu papa ji, góor gi àll.
Góor gi àll kan.
Àll kan.
Yaakaaruma ni dana wax lu mel nii, parce que ku ñu yar la. Adja Aïda Ndiaye, yaakaaruma ni dana wax lii, parce que ku ñu yar la. Moom nag gis naa ni ba ñu nee poste député ba léegi xamatul lu ko të, ay waxam sax du ko contrôler. Allons-y, on verra. Lisanuka in atlaqtahu yaakuluka aw taakuluka. Sa làmmiñ boo ko boyalee mooy wëlbati ko lekkaat la. Mais Moustapha du nawleem, du ci dara, du nawleem ci xam-xam, du nawleem ci yar, du nawleem ci mission. Moustapha, nee naa la Bulel googu ay mille et mille hectares la. Gànket googu xamoo lu fa nekk. Fa muy baye pomme de terre. Développement Sénégal, loxo Moustapha dafa dugg ci biir, da ciy participer comme c'est pas possible. Barki dem laay def benn émission ne man jaaxal na ma lu tax ministre bi yor mbay gi, fu nekk ma ngi fay tambaambaalu dem, mais lu tax demul xooli la nekk Bulel? Mais ba léegi dëgguñu fa seen tànk. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni egguñ ci, buñ ci eggee danañ ko wax.
Kon
Maa ko gën a gëm Ousmane Sonko. Maa ko gën a yàgg a défendre Ousmane Sonko. Maa ko gën a bëgg Ousmane Sonko. Mais lii ñuy def Ousmane Sonko santu leen ko. Te gis nga ci kaw Ousmane Sonko lañ jëm. Noteel date bii ma la ko waxee tey ak heure bii ma la ko wax. Ñoom ñii di wax nii, ci kaw Ousmane Sonko lañ jëm te yàggatul, incha Allah.
Voilà, mi ngi noonu, waxtaan bi am.